Daal di séentu parce que coow li yàgg na bëri, mais mënuñu ci woon a xuus à fond parce que jàpp nañ ne lii di diggante Diomaye président ak lii di parti Pastef nekkuñu sax ñaari parti yoo xam ne ñaari parti wute la, daanaka benn lañ, comme niñ naan Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Mais aujourd'hui li nga xam ne tey donc sax mën nañoo jàpp ne donc division au sein donc du parti au pouvoir, mu nekk le parti Pastef ak li nga xam ne tey mu nekk le parti Diomaye président, parce que fan yee ci ginnaaw gis nga coow li ni mu bëree woon. Léeg-léeg da nga gis koo xam ne ci Diomaye président la bokk, comme niñ ko waxee ne Diomaye moo baax, Ousmane Sonko moo bon, kenn ku ci nekk mel ni da ngay wut sa aku parti bopp boo xam ne moom ngay jéem a yëkkati ci kaw. Ndax aussi oui.
Xam nga newoon naa la umul suba ginnaaw suba ginnaawaat suba boobu la mës a bett ñu am ñaari candidat ci élection présidentielle.
Oui. Ci diggante Diomaye président, parti Pastef.
Waa APT xawma waa APTE bi samp seen dënd,
Oui, ancien Diomaye président.
kii di Ousmane Sonko samp ndëndam, boobu la mës a bett. Ndax li koy firndeel dafa am ñoo commencé wax ñoo xamante ni ñu nga bokkee ci Mimi Touré, nee nañ li président wax kenn du ko dindi, te li président wax waa Pastef d'accord ci.
Oui.
Kon lan moo nar a am suba? Nañ déglu tuuti,
D'accord.
nañ déglu tuuti kaddu yi nga xamante ne ñoom commencé nañ koo yëkkati.
Oui. En tout cas, ça risque d'être très compliqué ci askan wi.
Umul li am ci réew mi bi lay neexuñu.
Oui.
Ku dul Ousmane Sonko sax défier nañ ko xeex ak moom. Kon nag kuy Ousmane Sonko, ñun loolu Ousmane Sonko jaaxaluñu. Billaahi wallaahi, Ousmane Sonko jaaxaluñu. Dañu ne jot, dañu jot doon instruction rek pour raak ak yéen. Comme que jot nañ te président de la République li mu teg nii ne lii lay wéy, loolu mooy wéy tey, loolu mooy wéy ëllëg. Amul kenn ku mën a tax ba lii nga xam ne nii président de la République def na ko ñu dindi ci virgule. Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy président coalition bi. Ñun suñ coalition tudd coalition Sonko, coalition président Bassirou Diomaye Diakhar Faye la tudd, moom mooy président coalition. Li mu ñu sant loolu la ñuy def, appliquer ko nag à la lettre encore une fois. Sa loxo tey doxaloo dugaloo sa loxo ëllëg, yaa ngi dégg.
Léegi ñoom takku nañ, nee nañ kii di président Bassirou lu mu wax loolu mooy am. Communiqué bi nee nañ du moom warta jël décision, du moom moo war a teg, du moom moo war a teggi.
Oui.
Léegi lan la ñu nar a jural suba? Xëccoo bu metti, bum la bett manifestation encore, bum la bett ñu tëjaat ci ay nit, bum la bett leneen ak leneen am ci biir, parce que fii lañ bëgg a yóbbu réew mi.
Oui. Confusion judd na ci déjà.
Te fii nag umul, waxoon naa la ko sànq, Ousmane Sonko bañ na ko, bañ na ko, bañ na ko ba sonn.
Oui.
Bañ googu mu ko bañ moo tax mu ni Ousmane, mu ni président Bassirou ñu bisil sa kër, dellu sil sa kër.
Oui.
Léegi nag dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci diggante bi, mooy li Ousmane Sonko waxoon ay seytaane rajim, ñoom ñaar écarté leen ni ko Yàlla moo la fi teg, Yàlla moo la def président de la République, du Ousmane Sonko.
Oui.
Moom li mu bëgg loolu nga war a bëgg.
D'accord.
Umul nañu waxante dëgg, boo seetee dernière image yi rek, dernière image yi génn jóge ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, comportement am, xoolinam, umul da ngay comprendre lu baree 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 bari. Mais xam nga la mooy problème bi?
Oui.
Dañoo nekk ci kër, xam li nekk ci biir kër gi ba pare, bëgguñu loolu am, moo tax duñ ci avancer, duñ ci xëy di ci ne, dañu ciy wax lu rafet a rafet a rafet, parce que lu rafet loolu ñu ciy wax, dañuy foog ni suba ginnaaw suba lu rafet loolu mu dégg Sénégalais yépp di ciy wax dina tax xelam dellu si waat, mu retourné waat.
Oui. Oui.
Mais nag fii ñu yegg si fii, stade bii ñu yegg si nii, dañu gis ni président dafa taxaw nar a faire face ak premier ministre am, ba pare nar koo pousser ba si miiru wis bi pour moom mu démissionnel boppam.
Ndax war nañoo seetaan la amoon ca donc kii di Mamadou Dia ak Senghor reproduiraat ci diggante Ousmane Sonko ak Diomaye. Waaye ndey am na ba tey li nga xam ne moo ma daal di jaaxal. La question est pourquoi dissolution Diomaye président jëlee fa ki nga xam ne moo nekk Aïda Mbodj, bëgg faa andiwaat Mimi Touré mi nga xam ne donc comme ni ñu ko waxee daanaka mbir mi jaxasoo na lool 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 ci sama xel. Ndax tey jii ndey li ngay ragal mënuñoo dem ba mu daal di am mu nekk ak candidat ci apte bi nga xam ne moom moo nekk l'ancien Diomaye président, waaye daal di jógee ci li nga xam ne moo nekk parti Pastef.
Abdou, envoyé naa la jour Mimi Touré ba muy ñëw ci kii ya, envoyé naa la ko Abdou, na ko vérifié waale.
Oui, bu ko defee Abdou vérifié waale ko.
Umul man fi mu toll nii, fi mu toll nii gis nga askan bi ñu ñoo sonn.
Ndey tiitaange ni ci. Oui.
Voilà bii la, xam nga maa ngi naan lan keroog Mimi Touré ba muy ñëw, yére bu bleu bii la sol, am wax woowu ci digg bi.
Oui.
Jour bii terrain akapes la, Ousmane Sonko mi ngi nii toog. Jour bii la Mimi Touré yëkkati ay kaddu, Aïda Mbodj ngi noonu toog, kii di Khalifa Ababacar Sall mu ngi foofu toog, Déthié Fall mi ngi foofu toog.
Oui. D'accord.
Jour bii la Mimi Touré njëkk a ñëw ci li nga xamante ne mooy méga meeting bi Ousmane Sonko organisé woon. Te jour bii kenn invité wu ko, jour bi kenn invité wu ko, kenn.
Maanaam ñëwte Mimi Touré fii surprise la woon ci ñu baree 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 bari. Bii mi ngi yemook le 4, le 14 mars 2023, 14 mars 2023 la lii.
2023, oui.
Jour bii mi ngi jël kàddu, xool Ousmane Sonko ni mu koy xoolee. Ousmane Sonko mi xoolal, Ousmane Sonko moo jug fi mu toog. Je sais pas ndax jël naa image bii wala déet. Maa ngi man maa ko doon filmer lii. Kenn gënu ma cee xam dara, maa nga fa woon nii toog. Ousmane Sonko moo jug calmer xale yi, ni leen def leen nànk, noppi leen, bàyyi leen ko mu wax. Bàyyi leen ko mu wax. Bu leen ko yuuxoo, bu leen ko saaga, may leen ko temps, déglu ko ma xam lan lay wax. Jour bii la Ousmane Sonko moo dalal Mimi Touré, moo ko indi ci li nga xamante ni mooy projet bi. Léegi Mimi Touré boobu noonu, Ousmane Sonko moo goree. Non, Ousmane Sonko dafa war a génn ci lim ne, parce que lii 2023 la, 2022 la Mimi Touré yëkkati woon ay kàddu yi ñaaw jébbal ko Ousmane Sonko, dossier Adji Sarr. Ousmane Sonko xamuñu fan la adresse su Sweet Beauté ne. Mimi Touré moo doon wax Ousmane Sonko: ñëwal ñu confronté wu maak yow, ñëwal ñu débat, confrontation laa lay woo. 2022 boobu noonu nga xam ne moom moo nekkoon tête de liste coalition boobee nga xam ne mooy Benno Bokk Yaakaar. Ousmane Sonko nekk tête de liste coalition bi nga xamante ni mooy Yewwi Askan Bi. Li teree dem Ousmane Sonko lu mu doon? Lu tax Ousmane Sonko dem campagnal suppléant yi? Umul nañ waxante dëgg réew mi. Umul fàtte xaju fi encore une fois. Umul réew mi bu ñu ko yóbbuwaat ci la xewoon 2021 jàpp 2024, parce que gis nga ak lu mu mënti doon, ñun ñoo sonn.
Oui, bien sûr.
Ñun ñoo ci deele woon. Ñun lañ ci tëjoon kaso, man mii toog ki laa bokk. Ñun ñoo demoon xoole ji la xew ci dëkk bi, ñu joxal ko askan bi. Umul askan bi ñoo génnoon, ña dee duñu ay voix autorisée, kenn xamu leen. Te président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nee woon naa la fii Ousmane Sonko def na la tout ba Sonko nekk Diomaye, mais yow nag yaa war a def le tout ba Diomaye nekk Sonko. Te Diomaye nekk Sonko boobu, de jour en jour da ngay gën a wane ni Diomaye du Sonko, parce que décision bii umul lii pour lan? Jour bii nii ma lay wax nii. Jour bii nii Diomaye gisuma ko fa de, Sonko laa fa gis. Diomaye moo, Sonko moo dalal Aminata Touré, mais du Diomaye. Kon nag nañ waxante dëgg, Aminata Touré umul bu demee ba am yenn fugg yii. Aminata Touré bu demee ba sañ a jël yenn kaddu yi di ko yëkkati, umul nañ waxante dëgg, dafa neex président, parce que li ñëpp doon xaar mooy Aminata Touré waratul nekk ci gouvernement bi, kii di Abdourahmane Diouf waratul nekk ci gouvernement bi. Mais benn ñi ngi ci gouvernement bi, ñaareel ba ñi ngi continuer di gën a def seen politique. Ma wax Abdourahmane naan moom mooy nekk premier ministre, na jël. Parce que le président Bassirou bis bu demee ba xalaat ni mu nes naa demal boppam ba gañe fenn, mi ngi nax boppam. Force am Ousmane Sonko la. Te leneen aussi dafa baax ñu di ko fàttali.
Oui, muy lan?
Gis nga choix wu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du suñu choix, choix wu Sonko la. Sonko mooy choix wu askan bi, nay leer. Sonko mooy choix wu askan bi, mais Diomaye choix wu Sonko la. Est-ce que comprendre nga fi ma lay waxee?
Bien sûr, oui, malgré qu'il soit président.
Moom moo nekk président.
Sonko moo ko tànn, oui.
Mais dama ni la, Ousmane Sonko choix wu askan bi la. Mais Diomaye choix wu Sonko la. Bis bu demee ba xalaat ni moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy choix wu askan bi, il se trompe.
Alors est-ce que aussi yegg na à ce niveau? Parce que tout à l'heure yaa ngi may wax ni kii di le président de la République bokkul ci li nga xam ne moo nekk conférence des leaders bi nga xam ne moo nekkoon bu Diomaye président. Alors bu fekkee ne les décisions bi nga xam ne tey moo daal di tënk boobu les coalitions, ñi nekk ci biir, ñi nga xam ne tey du ñoo yor conférence des leaders, est-ce que ñoom aussi seen part de responsabilité du dugg par rapport ak
Amul dégg nga li ñuy wax wala dégloo ko?
Oui.
Audio bi wala tegal léegi déggoo ko?
Ñu ñëw ci loolu, oui.
Nee nañ décision bi président moo ko jël te dañ koy appliquer à la lettre. Léegi décision boobu noonu, ndax ñee dañ koy contester, ndax dañuy taxaw faire face? Ma ne loolu cause la, dafa am conséquence. Conséquence yi mu mën a indi mooy sénégalais yi ñoo koy subir, sénégalais yi ñooy génnati nekkati ci tali bi, sénégalais yi ñooy génnati di ut lu leen metti, ñu di leen di bañali manifestation, sénégalais yi ñoo génnati nar a xeexati, confrontation amat ci réew mi, te loolu ñun ñoo ko bëggul.
Ndax loolu mën nañ ko jàpp mu nekk ay
Moo tax nag ñuy woowaat président bi nga xamante ni ñun du suñu choix, choix wu Ousmane Sonko la. Président bi nga xam ne du suñu choix, choix wu Ousmane Sonko la. Président boobu xam ne ñun choisiruñu ko, Ousmane Sonko moo ñu ko choisiral. Mu dellu siwaat, retour au bercail ba ko Ousmane Sonko doon wax keroog le 8. Moom le président mu retourné waat ci këram. Ousmane woow ko ci confrontation pour le moment.
Parce que bu fekkee ni doole kese, Ousmane Sonko ko ëpp doole, loolu xam na ko.
Mhm.
Ak keroog la mu mobiliser fële. Ousmane Sonko woowu ko ñu kaay ñu confronté. Ousmane Sonko woowu ko ci kaay ñu xeex. Ousmane Sonko woowu ko ci kaay ñu xool ko ëpp doole sa moroom.
Oui.
Ousmane Sonko da ko woo ci ñibbisil sa kër. Ousmane Sonko da ko woo ci ni ko maa nduggi woon, man Ousmane Sonko, maa ku Sénégalais yi ñoo cotisé woon, ñenn ñi ñoo cotisé woon, man maa nduggi woon, man maa ñëw togg.
Mhm. Oui.
Ba ma toggee ñu ni ma doo ko fi yàqee. Su ma neexoon ni dama koy tëj ba heure buñ ni ma yàq ko, maanaam da koy tëj ba Ousmane ba Macky Sall ne élection yi dañ koy yóbbu décembre.
Oui.
Su ko neexoon ni waaw bokk, mais dafa togg ba pare ni fii kenn du ko fi tëjee, ñam bi du sedd, dañ koy jël jox ko président Diomaye mu séddale ko.
D'accord.
Ma jàpp ni président Diomaye bu séddale, ki mu njëkk a war a jox, ki mu njëkk a war a tibbal mooy ka nga xamante ni moo nduggi wër marché ñëw togg ni ko séddaleel.
Mhm. Oui.
Loolu laa jàpp.
Oui.
Su paree teg si ñi nga xamante ni ñoo cotisé woon. Su paree nag daal ci teg ñi nga xam ne ñoo cotisé wul, parce que président wu du président benn parti, mais président wu sénégalais yépp la. Pour répondre ci question boobu, moo tax man la Diomaye ba mu tibbee ba pare dafa waroon a jël bool bu baax jox Ousmane Sonko.
Oui. Mhm.
Bu tourné gis ñi ñan ñoo cotisé woon, maanaam ñan ñoo bëggoon moom mu nekk président de la République, ñu ne ñoo ngi nii, mu tibbal leen ñoom ñëpp ba pare.
Oui. Oui.
Su paree nag daan ne ñan ñoo waxoon ni man du ma nekk président, ñu ni ko ñun, mu ni waaye yéen nit mu neex leen ak mu naqari leen, seen président laa, kon dama leen di tibbal. Mais lan lañ gis?
Oui.
Ana projet ba? Lan mooy projet bi? 2 ans munoo jàpp ku sàcc, 2 ans munoo jàpp ku rey, 2 ans ñu naan révolution la ñu jëlee réew mi, 2 ans ñu ni la baleel, 2 ans amul lenn loo xamante ni tey jii ni def nga ko ci wàllum justice.
Oui. Mhm. Oui.
Après lan la ñu gis? Réconciliation. Kan moo ni woon nañu réconcilier wu? Président moo ko njëkk a wax. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moo njëkk a wax réconciliation. Ci laa toogee ni la réconciliation mënut am ci réew mi umul.
Oui.
Mënuñu réconcilier wu sans justice.
Mhm.
Après nag réconciliation boobu kenn ku ci neex dale, loolu du force.
Oui.
Justice force la, te réconciliation du force. Umul rek maa tooñ, dama lay yóbbu ci yoon.
Oui.
Su ma paree bu ma neexee baal la, su ma neexee nu ma la du ma la baal, damay continuer xuloo boobu ñu.
Oui.
Loolu mooy réconciliation bi du par force, mais justice par force la.
Mhm. Loolu moom au moins dañ ko yoreel Sénégalais yi.
Umul yaa ngi fàttali président ba mu demee France, ci moom lañ njëkk a déggee ni premier ministre day dem France.
Oui. Bien sûr, oui.
Moo ko confirmé foofu ci France. Premier ministre bàyyi ba mbir ma di waaj a ñëw, mu ni leen musuma leen wax ni man damay dem France, man damay dem fa nga xamante ni projet baa ma ñor.
Mhm.
Ba pare jëlaat wax gi rafet ko.
Oui.
Gis nga umul, boo seetee ci ginnaaw da ngay gis ni daal mbir mi commencé na bu yàgg.
Mhm. Oui.
Da ngay gis ni mbir mi commencé na ko teg bu yàgg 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 yàgg. Maanaam lii dañoo nekk ci njeexital gi. Njeexital gi mooy kan? Abdourahmane Diouf jugal génn, te am na ay Mimi Touré yu bëri nag yoo xamante ne ñu ngi fii, dinañ génn léegi léegi. Am na ci ay Abdourahmane Diouf yu bëri dinañ génn fi ñu toll nii. Kenn ku ci nekk nag xool fa nga far.
Oui.
Xam nga dama toogoon fii Ousmane Sonko ni leen yéen ñi nga xamante ne yéen nekkoon défenseur projet bi, ana ngeen?
Oui.
Umul jamono ji kan nga fi gis mu génn ànd ak Ousmane Sonko di défendre Ousmane Sonko, di dem ci télé yi, di dem ci rajo yi, ku dul El Malick Ndiaye bi nga xamante ne mooy président de l'Assemblée nationale? Foo gis Sonko gis ko fa, ak kii di Waly Diouf Bodiang.
Oui.
Ana ñeneen ñi? Umul bu ñu demee ba ci fii cappaandaw gii nga xamante ni fii lépp a neex, te li tax mu neex sénégalais yee ko xeex, du seen jàmbarte, du seeni wax, du seeni jëf, jëfinu sénégalais yi la, njàmbarte sénégalais yi la, doxalinu sénégalais yi la.
Oui. Oui.
Nga gis ci ñoo xam ne ñi ngi falu, ñi ngi leen di fay ba tey. Umul gëj nga leen a gis ñu génn di défendre projet bi.
Mhm.
Juan Branco maa ngi koy wax démb, Juan sax a leen gën a saf ci projet bi.
Oui.
Juan Branco moo gën a saf ci projet bi ñenn ci ñi nga xamante ni ñoom la ñu gënoon a ràññee ci projet bi.
Moom ma nekk ci bitim réew.
Kon y a problème, y a problème.
Terrain bu vide. Oui.
Kii di président nag day politique, wax naa la ko sànq, te ni muy politiquer day xool renforcer biiram, day xool nu mu renforcer biiram ba suba ginnaaw suba mu mën a samp ndëndam. Umul loolu moom, loolu man gëm naa ne moom dina am, day metti kese, mais gëm naa ne loolu dina am. Mais umul bu amee, ki ciy perdre mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Oui. Lan moo nar a nekk conséquences yi?
Li nar a nekk conséquence am yi mooy lan?
Oui.
Képp kuy président boo sañoon am majorité assemblée nationale.
Bien sûr, oui.
Te Ousmane Sonko visionnaire gi mu ne moo taxoon ci jamonoy élection législative yi mu demee woon bannière Pastef les patriotes.
Oui. Mhm.
Tey bu demee woon bannière keneen tey du ñàkk, mais mu demee bannière Pastef les patriotes dem campagne yi am 130 députés, jóge ci loolu démissionné wul, mu suspendre fa li nga xamante ni mooy Mandat da ko suspendre, jógewu fa ba tey.
Oui.
Suba ginnaaw suba nag bu fa dellu see, nit ñi jàpp ni bu fa dellu see, président am na prérogative chaque 2 ans mu tas Assemblée nationale. Bis bu ñu tasee Assemblée nationale, organiser waat ay élections, Pastef les patriotes remporté waat élections yi. Bis bu ko tasaatee, ñu organiser waat ay élections, Pastef les patriotes remporté waat encore une fois les élections. Dëkk bu tardé la ñuy jural motion de censure, daaneel premier ministre, falaat premier ministre, daaneelaat premier ministre, falaat premier ministre, daaneelaat premier ministre, falaat premier ministre. Umu te loolu ñun ñoo ciy perdre ñun. Xam nga keroog dama ne la Sénégal, Afrique dafa retard, Sénégal dafa absent. Afrique dafa retard ci bépp boor.
Mais le Sénégal est absent.
Mais Sénégal dafa absent, Sénégal ñëwul. Léegi nag ñu amoon ñaari espoir.
Muy ban ak ban?
Muy Diomaye ak Sonko. Ñu ni la ñu daloon ci Mamadou Dia, tubaab bi nga xamante ni tey moo tasoon diggante Mamadou Dia ak Senghor. Muy système France Afrique bi nga xamante ni dafa nekk di régner ba tey jii. Système boobu noonu umul mu ngi fi te système bi nii. Keroog nee naa la système bi dagg branche yi taxul mu jóge fi. Système dagg feuille yi taxul mu jóge fi. Mais système bi nag da nga koy déjjati garab bi. Te kan moo war a déjjati garab bi? Le président Bassirou. Bu ko deful ndax système boobu noonu dina fi jóge?
Amaana.
La Alain waxoon. Sénégal amul luñ fay craindre. Am nañ fa équipe bu baax, mais kan mooy équipe bi? Ñan ñooy équipe bi? Nañ waxante dëgg. Espoir lañ amoon ci ñoom ñaar, espoir.
Bu rëy rëy.
Amul fii koo musa àndal war na la, mais dañoo wax ni Sénégal fii ñaar ñii ñoo nar a ànd te warante du am ci seen biir. Te li ñu commencé gis ni ñi ngi commencé ragal, ñi ngi commencé ragal umul.
Doy na waar.
Gis nga tubaab bi mi ngi toog di superviser, mais am fi ay ñoñam yoo xamante ne ñu ngi fii di ko fi représenté. Tubaab bi lii Ousmane Sonko di doxee, Ousmane Sonko panafricain la. Panafricanisme la mës a gëm. Afrique dafa war a développer, Afrique dafa war a am monnaie boppam, Afrique dafa war a weesu fii, parce que am nañu ressource, lépp lu ñu war a am pour développer. Mais lan moo ñu teree woon a développer? Système France Afrique bi nga xamante ni dañ daan ñëw Sénégal mu ci suñuy ressources, dem enrichir seen réew, appauvrir la population sénégalaise, rawatina Afrique. Ousmane Sonko ñëw ni loolu dafa war a jeex ci réew mi. Loolu nag moo arrangé wul tubaab yi. Problème bi loolu la. Lépp lu ñu am dañ koy teg pour xeexee ko Ousmane Sonko.
D'accord.
Dama gëm ni nag bu lavage cerveau amee, le président lañ ko defal. Man dama yaakaar ni umul am na leneen loo xamante ne dugal nañ ko ci boppam lu bokkul ak la ñu gëmloo woon Sénégalais yi.
D'accord.
Jamono ji nga commencé dégg ñu naan lan Ousmane Sonko wala ñu ne la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fële ca diaspora bi, li nga xamante ni moom la ñuy wut noonu, nu mu tudd, parrainage yi. Macky Sall da cee dugal loxoom. Jamono jii la ko comme nit ñi commencé wax, ndax jamono ci ginnaaw da nga ko doon dégg nit ñi di ko commencé wax?
Non.
Maanaam tey bu ñu amee fit ba yenn nit ñi, rawatina yenn journalistes yi, naan parrainage ba fële Macky Sall da caay jàpp, naan Macky Sall jaay jàppale diw parce que diw bi la ñu misé woon ci moom, ñoo ko tey bàyyi ko mu jàll parce que dafa am lu ñu tegoon. Umul ah fi ñu toll nii lu xew?
Xel ñaaw na en tout
Lan moo xew? Umul bu ñu yóbbu fii réew mi. Il est temps que Sénégalais Sénégal développé. Il est temps, am nañu lépp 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 pour Sénégal mën a développé. Mais tubaab bi jàppal ni kontaanul ci Sénégal war a mën a développé, kon dina teg ay pexeem, def le tout ba Sénégal delluwaat ginnaaw.
Ndax lu ñu war a nangu lay Muy ban ak ban?
Te ñaar yi moo koy mën a tas. La nga xamante ni moom la Sonko wax. Le président ba Diomaye ba bañ cee bàyyi xel. Lii kese la. Mais le président ñibbisil balaa moo taar. Man loolu lay wax. Li la Ousmane Sonko wax keroog Loolu moo ci ne président ñibbisil balaa moo taar, parce que bis boo jàppee ni am nga doole goo xamante ni mu nees nga koo faire face ak Ousmane Sonko, boobu nga nelaw.
Sénégalais, oui.
Umul village dañ la daan gañe, nga ñëw ñu jox la àdduna wëlngal këpp, nga gis ci ñu gore daan ne ci Ousmane lañu commencé, ci Ousmane lañu yem. Nga delluwaat gis ku ni la Ousmane Sonko bis bu ñëwee ñu falaat leen Jomaay 2029, dañuy falaat Jomaay parce que Ousmane ay kàddoom la ñuy topp, topp ñu keneen. Umul nga commencé woon gis ci réew mi loo xamante ni
Oui, lu mel nan?
Maanaam ñi jege Ousmane Sonko, base bi ñu commencé woon di leen bëgg a takkarlee ak Ousmane Sonko. Loolu moo nekkoon premier pas yi ñu commencé woon def.
Ci njëkk ko gën a jege.
Ousmane Sonko base am lañ ko doon jéem a xàjjaleel. Naka dañ leen doon jël di leen emprisonné, Di leen tëj, jàpp ne bu ñu leen tëjee dinañ ne ah, Ousmane Sonko mi nga xamante ni moom la ñu xeexaloon ba dem pouvoir, léegi Ousmane Sonko moom moo tourné ñun dañuy tëj kaso, kon Ousmane dañ koy baax far Yàlla.
Oui.
Loolu réussiruñu ko. Képp ku ñu tëj, jàppal lii ma la wax, boo génnee discours bii ngay tenir, Ousmane Sonko ci moom laa commencé, ci moom laa yem.
Oui. Oui.
Li ngeen bëgg a def du réussir, maanaam xàjjale Ousmane ak basam, te loolu mënta ne.
D'accord.
Umu réew mi nag, kenn moomu ko, ñun ñoo ko moom, te dañuy bëgg réew mi dox, te réew mi dox da caa daal di bokk.
Oui. Oui.
Lii le président ŋànk na ko teg ci suuf.
D'accord.
Amul nañ waxante dëgg.
Oui.
Fii ku fi am fit bay défier kii di Ousmane Sonko dafa neex président.
D'accord.
Fii ku fi am fit ñu lay tudd ci wàllum surfacturation ak surfacturation, umul liñ ci wax.
Oui. Oui.
Surfacturation niñ ko bañee ci réew mii. Surfacturation moo tax ñu ne système bi na fi jóge.
Oui.
Tey nit ñu remarqué ci moom surfacturation daar daar, ñu waroon ko dàq, ñu bàyyi ko mu toog fa ba léegi. Muy benn ba.
Ci lu doy waar.
Te yamul ci toog mëq, da cee boole toog mëq ba pare di sànni ay xeer, ba pare di wër di politique naan moom moo war a nekk premier ministre.
Oui.
Ay waxi Ousmane Sonko jàll, bis boo ko xàqee dañ ciy fekk dara. Ousmane Sonko keroog la wit nee na am na si koo xamante ni chaise Aïda Mbodj lay la teg bët, te loolu am na.
Oui.
Ousmane Sonko daal di ni la am na si ñoo xam ne ñu ngi commencé wër ni ñoom ñooy nekk premier ministre.
Oui.
Est-ce que du am suba?
Oui.
Lii lépp nag umul nañ waxante dëgg. Xuloo na neex boroom kër,
Oui.
njaboot gay xaañante ay bool, di xaañante ay carafe, boroom kër ga ni patt yéeg ci kaw. Umul xuloo bi da kaa neex, mais bis bu jàppee ni kay xuloo da koo bëgg, mu ngi nax boppam.
Oui.
Mimi Touré mii ma gis man dama ci di que ni li réeroowul sax ak Macky Sall, te lii dafay ubbi beneen porte. Beneen porte bi muy tijji mooy ñii nekkoon ay opposants dañuy dem fari ji ak Diomaye, parce que seen discours suba ginnaaw suba ginnaaw waat suba, wala seen discours laataa suba ginnaaw suba ginnaaw waat suba, dañ la doon gëmloo nu Ousmane Sonko moo baaxul, président Diomaye moo baax, Ousmane Sonko moom moo mel neneen, Ousmane kii di président Bassirou moo yaru.
Ci lan la ñu jëmee? Oui. Oui. Oui.
Léegi jàppal ne lii su nekkee bu amee, ñooñu ñëpp dañuy dem ranger wu ci côté kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu diviser réew mi.
Oui.
Au lieu que ñu naan ñii ñoo nekk parti au pouvoir, ñii ñooy opposition, danga naan parti au pouvoir ci biir opposition.
Oui. Ndax loolu du nekk catastrophe pour askan wi?
Ñoo koy subir encore une fois, parce que vision la ñu waxoon 2050, fii ak 2025 am lu ñu war a def, fii ak 2030 am lu ñu war a def, fii ak 2035 am lu ñu war a def, fii ak 2040 am lu ñu war a def, fii ak 2050 am lu ñu war a def.
Oui. Oui. Oui.
Léegi jàppal ne loolu léppay tardé. Umul mënoo ñoo nekk fii promesse de campagne bi nekkoon ni buñ fi toogee lii nga xamante ne mooy justice mooy régler 80% ci li leen metti, te boobu ba tey mënuñoo am satisfaction lu toll ci 5% ci suñu justice um réew.
Malheureusement.
Umul nga gis benn Bachir Fofana ni la képp kuñ jàpp fan yi dinañ ko bax.
Oui.
Kàddoom yooyu mu yëkkati woon nekk ay kàddu yi dangereux.
Oui.
Ma ni Bachir nag il est temps ñu woo ko ci kàddu yi, ba léegi kenn woowu ko. Ma ni la bu ñu woowul Bachir ci kàddu yi mu yëkkati nii, lëndëm lëndëm dina am, te bu lëndëm lëndëm amee sénégalais yi dañuy toog ni est-ce que ma retourné waat.
Oui.
Kii di Maïmouna Ndour Faye yëkkati ay kàddu, ma ni Maïmouna Ndour Faye kàddu yi mu yëkkati nekk na kàddu yu doy waar.
Oui.